Modou Mbaye ci làmb moom am na ci lu mu liggéey lu làmb ci lu baree bare moom Modou Mbaye. Parce que dafa fekk baayam am lu mu ci def, mu ñëw moom Modou Mbaye tey àggali mission boobu noonu. Tey bari na xale yu bari Modou Mbaye moo tax ñu bëgg làmb.
Waaw, xam nga Modou Mbaye dañ koy ñaanal tam Yàlla defal ko jàmm, may ko fan gudd, may ko wér. Bi mu nekkee Sen TV di def mbër gàlle, papam dafa ni kii doomam la, na ko réew mi jàppale ci doomam.
Dëgg la.
Bécaye xam nga dafa baax moom.
Waaw.
Bécaye ku baax la, dafa ni Modou ngi nii seen doom la, boobu mi ngi ci boobu Modou Mbaye mi ngi ci Bougane di def mbër gàlle. Fii la ma Modou Mbaye fekk fii ci mbër gàlle fii moom ak Mandela.
Ndeysaan.
Def nañ fii moom Mandela mbër gàlle fii ci Cambérène 2.
Waaw.
Ay premier sorteem.
Ndeysaan.
Waaw, papaam Bécaye ne nañ ko ñaanal, nañ ko doomam la, ni ci ñëpp jàpp. Ndax dafa bëgg mu réussir.
Mu réussir.
Xam nga rek en tant que père de famille.
Dëgg la.
Ndeysaan, xam nga dafa daw yaram. Modou di liggéey, góorgóorlu, xam loolu, xam li fi bàyyam def, xam ni ñu joxee cër bàyyam, ndax Modou Mbaye bu mel ni Bécaye moo tax.
Dëgg la.
Suñuy wax ci Modou Mbaye, Bécaye moo tax. Waaw, bu ñuy wax ci Modou Mbaye, Bécaye Mbaye moo tax.
Dëgg la.
Bécaye lañ ko rusee. Ba tey mu ànd ak ay rakam créer industrie boo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi si.
Dëgg la.
Ba pare ba Modou Mbaye di def liggéey bu mucc ayib. Modou Mbaye mooy waxal jeunesse bi.
Dëgg la.
Moo di défendre.
Waay.
Moom faralul kenn.
Dëgg la de.
Moom yéen la faral, jeunesse bi lay waxal.
Jeunesse bi lay waxal de.
Dëgg lay wax.
Dëgg la de.
Buñ ko meree.
Parce que généraliste lamb bëgg nitu làmb.
Dafa bëgg làmb te dafa sérieux, dafa sérieux li muy def.
Bëggul dara lu yàq làmb. Dëgg la.
Dafa sérieux si li muy def. Ba bëgg jeunesse làmb. Comme yéen mënoon na ñëw ak ay mbagam romb leen vif, mais defu ko.
Dëgg la. Mais ñi fi nekk dafa mel nañu bañ ko critiquer, boo critiquer ñu indi lay problème.
Non, mais la critique c'est un facteur de développement.
Surtout mooy tax ñu fi baax de xaw ma.
La critique, c'est un facteur de développement, c'est un proverbe. Pour nga développer, pour il faut que ñu critiquer la.
Dëgg la.
Si sa kër bi nga dëkk sax te Yàlla ñëwagul, da ngay dégg ay baatu ginnaaw.
Waaw.
Mais da ngay muñ.
Dëgg la.
Mais làmb ji boo waxee dëgg ñu isolé la.
Dëgg la.
Boo fekkee da nga ñëw damm sa loos ànd ak ñoom di coggu, ñu dugal la ci biir.
Dëgg la.
Non, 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 góor Yàlla Baay Faal dëgg def loolu. Baay Faal du coggu.
Waaw. Dëgg la.
Boo gëmee Yàlla, gëm yonent bi, gëm say waajur, mu la ay nit ñu baax ñoo la jur, ngay jeune, da ngay gëm sa bopp di wax lu baax, bu la kenn di jënd.
Surtout.
Loo ci def na nga ànd sa conscience.
Dëgg la.
Noonu la Modou Mbaye mel. Dafay jeune boo xam dafa am conscience, ànd ak ay génération di leen jàppale ci làmb, gën a yokk Bantamba TV, gën a yokk làmb ji, ànd ak papaam.
Dëgg la. Dëgg la.
Papaam il est fier de Modou Mbaye ak ay frères am, parce que loolu moom loolu mooy la, parce que waruñu ko humilier.
Surtout dëgg la. Dëgg la.
Yéen a bokk, yow ak yow Abou ak Modou Mbaye, yéen ñëpp benn ngeen.
Billaay moo ñu gënal lu ne.
Dëgg moo fi nekk, dëgg mooy mujj. Bu fekkee boo waxee dëgg ñu kere ñu een la, boo waxul, boo fekkee da ngay far ñu indi la. Non, loolu du avancer làmb.
Doxal.
Làmb ji nañ ko avancer, bu ñu bëggee mu avancer nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Làmb ji foog ñu waxante dëgg, ñu yéenante jàmm, te dëgg mooy avancer réew, dëgg mooy avancer làmb ji.
Dëgg la.
Gi nga mafia bi ci làmb ji bu dañul làmb du avancer.
Dëgg la.
Ñun nag dundewuñu làmb. Bu fekkee da ngay dundee làmb yow, bu fekkee da ngay dundee làmb yow affaire la.
Waaw. Waaw.
Mais réew mi ñun ñoo ko bokk, arène bi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Des fois Bourguel def nañ ko fi, génne ko ci biir.
Waaye
Est-ce que arène bi kan moom moom arène bi?
kenn moomul arène bi de, ñun Sénégalais ñoo ko moom.
Kan moom arène bi? Ñoo ko moom.
Dëgg la.
Est-ce que am ngeen droit génne nit ci arène bi?
Déedéet.
Waaye nañ leen waxante dëgg. Nit bu la tooñee sax nga xam ne li mu def neexul sax, wala li mu communiqué neexul, woo ko ngeen ñaaroo ne ko li nga wax keroog nangam nangam.
Dëgg la. Te pourtant Modou Mbaye ci VAR bi li mu wax noonu loolu mooy dëgg.
Non.
Loolu risque da cee am.
Non, dama la VAR bi rek, mais keroog combat bi sax, combat Eumeu Sène ak Tapha Tine soxlul VAR.
Waaye soxla VAR, jël bi leer nañu.
Est-ce que soxla na VAR? Waaw. VAR léegi, VAR boobu loolu pour lan la?
Soxla doon VAR.
Gis nga nañu bàyyi, voilà, nañu bàyyi ci waaw yooyu daal jëmale wul réew kanam.
Manipulé.
Nga réew mi lu ko tardé loolu rek moo ko kii rek, falaa falaa yi ñuy def rëbëjë beeg, xam nga ku am doole ñu jox la ko, ku néew doole ñu nasaxal la.
Dëgg la.
Boo bokkee ci affaire bi nga ñëw ñu sedd la, soo bokkul ñu jeté la.
Dëgg la.
Boo waxee dëgg ñu xool xam ne yow li nga wax arrangé wu leen, ñu kepp la.
Waaw.
Non, yooyu du doxal Sénégal.
Dëgg la. Te toog nañ fi annoncé que ni Ama Baldé mu loolu la ñu leen remboursé li nga xamante ne mooy seen xaalis.
Buñ
Te fekk ne doolu dara amu ca, gisuñu remboursement bi, enveloppe amul xaalis yi dafa ne ba sa emballé 500 000 moo fa nekk, ba sa Modou Lo xaw ma 400 000 la ñu xaw ma.
Noonu lañ ko waxee. Te dañ ñëwoon kii 3 millions 3 millions 500 lañ ko daggoon, kii 700 000.
3 500 Waaw, 700 000 delloo nañ ko.
Gis nga yii après day feeñ, après day feeñ après.
Dëgg la.
Rafetul. Yii affaire politique bi après dafay feeñ. Nañ ci bàyyi xel tax Sénégal du taxaw benn place, day dem. Sénégal réew muy avancé la.
Day avancé.
Taxawul tey de.
Dëgg la.
2023 bi Sénégal taxawu ci. Sénégal day dem.
Day dem yaram.
Daneen dellu yàgg ñun. Sénégal di dem. Kon yi ñu def nii ay naxaate la, nañ bàyyi naxaate bi te teg yëf yi. Nit ku nekk li nga war a lekk da nga koy lekk. Ku nekk sa wërsëg yaa ko moom. Te ñu xoolante bët ak bët te waxante lu baax.
Dëgg la.
Ndax réew mi ñu ñoo ko bokk. Abu sama doom, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Yéen amateurs yi, ngeen créé benn association.
Les jeunes amateurs.
Les jeunes amateurs, ngeen am loo leen doxal ci làmb. Ba paas maa ngi nuyuwaale góorandooy. Xam naa su ma jógee ci yow si moom laa jëm directement, moom tamit. Dina am lu ñu waxtaanee tuuti ci làmb. Mais tey am ngeen ay jafe-jafe yoo leen dund ci làmb.
Waaw, am nañu ay jafe-jafe parce que làmb ji amul amateur.
Waaye amatul amateur.
Non, nañu wax dëgg. Nañu wax dëgg, association des jeunes amateurs. Si ñu ko créé si laa bokk, je suis membre fondateur. Ak yi daal di ñëng. Booy bu baax. Après bi yi daal nekk si wàllu promoteur. Si la xam ne mënul jël charge bi, mu jox góor a mu continuer mandat bi. Du dëgg, góor itam def na liggéey bu rafet.
Dëgg la.
Mais nañu bàyyi xel Père Modou Bey, Baye Fall bi, taalibe Cheikh Fall Baye góor bi.
Ndeysaan.
Ndax association bu egsee fii tey, ñun am na ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Association bi bu egsee fii tey, am naa ci part de responsabilité. Def naa ci rôle bu rëy.
Ndeysaan.
Ñu bëgg ma bëgg góorandooy xam ko bu baax.
Dëgg la.
Man du ma góor gu ñuy blâmer wala góor gu ñuy nax.
Dëgg la.
Ndax kenn du nekk sa biir doom di naxante.
Dëgg la. Lu mu importance.
Yaa ngi dëgg, kenn du nekk sa biir doom di naxante.
Dina xamte.
Fadam fii la jaar.
Dëgg la.
Ñëw tey, anamu tey lu mu nekk. Góoru ndey tey dégg naa promoteur la.
Waaw.
Keneen ak keneen promoteur la.
Dëgg la.
D'accord naa, ambition bi baax na ci làmb, mais bu ñu fàtte démb. Jeune bu nekk am nga ambition.
Dëgg la.
Ku nekk la nga nekk bëgg nga escalier bu yéeg.
Dëgg la.
Wax naa la ko sànq.
Waay.
Ku nekk bëgg nga yéeg escalier. Mais bul yéeg escalier ba pare damm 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 rampant yi.
Dëgg la.
Kon dootoo am foo jafandu. Association amateur, dama ci nekk membre fondateur. Liggéey ci liggéey bu am solo. Ñu yàq suñu temps guddeeg bu yàq suñuy nelaw. Kon nañ joxante cër.
Surtout.
Surtout. Moo ko président góor ñu joxante cër.
Dëgg la.
Man du ma góor gu yàq. Man du ma yàq làmb.
Dëgg la.
Laaj ma jeunesse bi. Laaj ma jeunesse bi. Du ma góor gu yàq làmb. Dama dund làmb depuis 73 ba léegi. Kon tey laay jéem a sàqame ci làmb, déedéet. Soxlawuma ko.
Dëgg la.
Mais nit dafay gore. Bu ñu àndee def association, ñu am ci rôle bu mag, lu ne am ci, ñu dégg ci lu ñu naqar lu nekk. Kon warul demee nii.
Warul demee nii.
Déedéet, góor a laa warul demee nii. Nañ leen dellu si xel yi. Ku nekk li nga war a am balaa ngay sangoo suuf di nga ko am.
Di nga ko am.
Te man su ma ñaan bal la ci ñoom. Fu nekk dama leen fa représenté. Fu nekk laa représenté association jeune amateur. Muy 4 heures du matin, muy 3 heures du matin, ànd ak ñoom. Ñu ay boy yu baax yu am jom, ni ma koy waxee rek.
Ndeysaan.
Ku nekk teral na ma. Muy góor di jigéen.
Ndeysaan.
Mais du nii mooy association. Maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Message la bu ma leen di jox rek.
Dëgg la.
Pour ku nekk xalaat bu baax.
Dëgg la.
Si li ma wax lan la, fa laa ko teg.
Dëgg la.
Ñu bàyyante xel bu baax a baax.
Bàyyi xel bu baax a baax.
Ndax àdduna yàggul.
Yàggul. Ci wér.
Yàggul de.
Yàggul kay.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Da ngay nit ku baax. Ànd ak Babacar.
Ndeysaan.
Ngay doom. Fekk ma suma biir kër.
Dëgg la.
Te ñun xamuñu lu ñaaw.
Waay.
Ñun duñu wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Saa yoo ma gisee ci làmb ji, gisoo nu may isolé woo.
Waaw.
Damay isolé wu jàpp, amul lu ma xamul ci làmb ji.
Dëgg la.
Amul lu ma xamul ci làmb ji. Mu ko tàmbalee ci bira seen CNG ba suuf, amul lu ma amul, amul dara lu ëmb ma si. Mais fekk dafa am yoo xam ni gor moomu ko. Ñun dañoo ñëw pour avancer làmb.
Dëgg la.
Dañoo ñëw pour envoyer, pour yokk jeunesse bi. Pour jàppale jeunesse, dellu leen ci valeur yi. Wax leen làmb yi démb. Ndax li ma gis léegi fi mu lii raam ci ñeg bi la jëm.
Te bu fa jëmee bu amee dina.
Non.
Di mën a xare jëlee.
Nañ leen joxante cër.
Dëgg la.
Te waxtaan ak suñuy doom.
Waay.
Waxtaan ak làmb ji. Làmb ji ku nekk am nga ci cër. Soo bëggee Sénégal avancé, da ngay wax lu baax ci réew mi, di wax lu baax ci làmb ji. Ñu yéeneente jàmm. Mais xool la tey ree la samay bëñ weex tàll. Su ma la wanee ginnaaw.
Def na ko su dul noonu.
Non, yooyu du non, ñu ay Baye Fall duñu genre yooyu.
Loolu doxul.
Ah.
Mais d'accord nga revanche su Tapha Tine Balla Gaye?
Revanche, waaw. Waaw, Tapha sax moo ko war gën a bëgg, ndax dafa war a bal. Xam nga Tapha dafa erreur si diggante moom Balla, diggante moom ak Ama Baldé. Yaa ngi dégg? Diggante moom Lac de Guiers. Mais yooyu dafa war raxas.
Waaye daa ñëw.
Dafa war leen ñu dëpp leen.
Waaw,
Fii la war a fayaloo bool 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 yi. Du question roi des arènes. Loolu étiquette la rek.
Dëgg la de.
Am na lu ko gën a fort. Mooy fayul samay bokk. Am na ñoo xam ne ba léegi defee Ama Baldé ak Tapha Tine daf leen metti.
Ba lii ñu koy jooy.
Ba léegi ñu ngi koy jooy. Am ñoo xam ne defet Balla Gaye ak Tapha Tine ba léegi mënuñu ko muñ.
Dëgg la.
Kon nag yooyu moo dàq roi des arènes.
Waaw.
Roi des arènes moom mooy lan? Mooy lan?
Du dara de.
Non. Étiquette la.
Étiquette la rek, bu la neexee nga ci.
Dafay taaral mbër mi rek, xam ne mbër mi étiquette la bu ñu def ci mbër mi, comme Modou Lo.
Modou Lo.
Xola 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 bi mu naree ñàkk roi des arènes, nu mu bëre.
Dëgg la.
Keroog indiwul làmb.
Indiwul làmb de.
Modou Lo keroog indiwul làmb, kenn xamul lu mu indi.
Keroog kenn làmb si.
Ah, boobu li mu téye loon xool.
Dëgg la.
Ndax boobu bu daanoo humiliation loon ci moom.
Waaw.
Moom la gisoon. Parce que natt nañ ko mu yàqu, ñu nattaat mu yàqu. Déglu na communication yi jóge fële di ñëw ci moom. Entourage bi ak nit ñi yëpp jàng ci.
Dëgg la.
Loolu moo indi chute bi.
Dëgg la. Mu indi mu demee nii.
Ndax làmb ay wax la.
Ay wax la de.
Waaw, ay code la booy.
Dëgg la de.
Waaw, làmb ay code la. Waaw, mun naa lay wax di la déglu tey, bu subaa ma ñëw dégluwaat leneen.
Leneen.
Bu subaa ma déglu beneen version. Bu subaa ma effacé loolu, indiwaat beneen version.
Indi beneen version.
Boobu maa ngi am lu may liggéey. Magu làmb mooy xam loolu. Li ci des du ma la ko wax, dama koy denc.
Dëgg la.
Bu ñu wéetee ma wax la ko.
Waaw, mais Pokola Luis Ndiago taxaw na.
Waaw, kooku ba tey ba léegi làmb business la.
Gars yi bëri bëggoon Pokola Talfa.
Waaw, làmb business la rek. Business la rek.
Waaw.
Ndax Liss neen dafa bëgg tabax kër yaayam. Pokola neen dafa bëgg te mooy yoon.
Waaw.
Ah.
Nee dafa bëgg jënd kër.
Du ma ci wax dara, dëgg la. Ndax làmb moo toll foofu.
Dëgg la.
Waaw, làmb moo business la rek.
Business la.
Waaw, Liss bëgg na kër, Liss war na la këram, làqatuwul.
Bilaay kër.
Pokola war na la këram, làqatuwul. Kon dañoo yaakaar ci ñoom. Gisoo yaay Pokola yaakaar na ci doomam. Xoolal Liss ak Laurent, ñoo bokk ndey ak baay, non?
Dëgg la.
Xoolal Laurent. Nëbb, sans complexe, sans stress. Xoolal, da lay woon li mu dëkkee.
Waaw.
Kër gu amul bunt bi. Da lay wax. Kon booy seen maa yi am lu ci nekk.
Am na lu ci ne.
Xoolal ñu leen wër.
Waaw.
Kon ñoom modèle, Laurent modèle la. Xoolal booy di ko déglu muy wax.
Dëgg la.
Damaa bëgg ñiy tekki, damaa bëgg tekki ñi ànd ak ñiy tekki, ndax ñi dañ maa yaakaar, ñu ngi may topp, te gënuma leen day, gënuma leen bàyyi.
Billaahi.
Kon li ma su ma amee lu baax dama leen koy yéene.
Dëgg la.
Loolu leen booy toppee.
Dëgg la.
Kon bu ñu gisee combat 10 millions ak 7 millions, 8 millions, te ay xale yu ndaw dañ koy jël.
Dañuy jël, profité ci avenir bi, defar ci.
Defar pour ñu mën a nekk à l'abri.
Dëgg la.
Maa ngi lay bégg bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Père Modou Mbaye, jërë ngeen jëf Babacar, jërë ngeen jëf bokk Interactive Buzz TV. Waxtaan bi neexoon na lool. Dañu bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, xanaa di tàggatoo, di kontaan ci yow. Di ñaan Yàlla borom kër gi, Yàlla defal ko jàmm. Ndax rakk ju baax la. Ndeysaan, rakk ju baax la. Muy Adja Absa Bey. Waaw, bii nga tegal ma ko.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne mënu ma la ko wax.
Waaw.
Waaw, du sama cër.
Dëgg la.
Mais di ñaan njaboot gi ci kër gi barkeel. Ñu fi dund ñëpp, Yàlla barkeel leen. Soxna yeeg xale yeeg ñëpp, Yàlla barkeel leen. Ndax ku am jom la.
Ndeysaan.
Ah, dama lay ñaan ja ci Ah.
Lii de Yàlla. Waaw.
Ndax rakk ju baax la, Adja Absa. Njaboot gi tamit ñu ngi fi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla barkeel lépp. Ñi nekk bitim réew, Yàlla sàmm leen. Rakkam bu mbokkal ndeg baay, ñu koy wax Ndey Fallu, Ndey Fallu Bey, ma ngi États-Unis.
Ndeysaan.
Barke dem la ay doomam dem. Dama la koy ñaan rek. Dama koy envoyé kii bi. Waxtaan bi dama koy envoyé.
Incha Allah.
Ñoo bokk ndey ak baay. Te amatuñu ndey. Moom mooy taaw bu jigéen, kon mooy ndey.
Waaw.
Ndeysaan, mooy ndey.
Mooy yaay.
Ñu muñalante.
Dëgg la.
Te juboo, bokk ndey bokk baay.
Surtout.
Te xam ne njaboot gi ñu ñoo ko bokk. Maa ngi koy ñaan, di ko ñaanal Fallou bu baax.
Ndeysaan.
Fa mu nekk ak njabootam, Yàlla dafa leen jàmm, barkeel ko fu mu nekk, te dina am jàmm.
Amiin waay.
Di ko ñaanal sumay frère as bey, ñoom ñëpp ñoo maas. Bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Di leen ñaan, ñoom ñëpp nga États-Unis, bëgg ma, jox ma cër. Kon Fallou, bu ñu bokkee ndey ak baay, kii nekk fii ci kër gi bokk ak moom ndey ak baay di magam, kon njaboot gi genn la.
Benn la.
Ndey dem na, baay dem na.
Dëgg la.
Li fi des moom mooy juboo. Ay bokk dañuy juboo, yeneen te jàmm. Te wax dëgg te Yàlla tax. Yal na Yàlla defal la jàmm.
Amiin waay.
Ñaan naa lii nga su ma ko jëlee ma jox leen ko.
Incha Allah.
Ndax àdduna amul solo.
Amul solo.
Te dee day bettee.
Jërëjëf.
Kon njaboot gi ñoo ko bokk. Nañ ñaan njabootu Sénégal Yàlla def jàmm. Di ñaan njabootu làmb. Képp ku nekk ci làmb di xale, yàlla na Yàlla barkeel la. Li nga ciy séentu Yàlla defal la ko. Ndax tekki rek nga bëgg. Te tekki dafa jafe. Yàlla na ñëpp tekki. Ci doole maam Cheikh Rafal, barke Cheikh Baye Góor Ibnu Cheikh Moustapha Fall. Yàlla na Sénégal am jàmm. Jërëjëf, jërëjëf Abou. Jërëjëf Babacar.